Ngi doxal seen bopp, di xool kan moo mën a porter ñoom seen projet bi nga xam ne am nañ ko par rapport ak seen trois candidats yi nga xam ne moom la ñu am. Les recalés, gis nañ ni ñu taxawee. 44 yi seen collectif bi. Ñoom fu mu nekk nii nee nañu par A ou par B dañuy bokk ci élection présidentielle yi. Ñoo xam ni ñuy bokkee, ñoom ñu ngi koy wax. Démb gis nañ waa Parti démocratique sénégalais daal di taxaw ñoom it. Par A ou par B dañuy bokk ci élection présidentielle yi. Donc booloo bi nga xam ne peut-être mën nañ ko def doon benn, je ne pense pas que dina mën a nekk, parce que am na suñu opposition bi ñu nekk ci biir yu nga xam ne nii xajoow ñu, comme ni nga ko waxee.
Laalewuñu.
Xajoow ñu, laaleew ñu. Te jot nañ sànninte ay trac. Déjà 44 bu ñu fàtte xaju fi 44 bi ñu defee seen benn lettre yóbbante ko njiitu réew mi président Macky Sall. Mais Ousmane Sonko dafa démarqué wu.
Waaw.
Ne bokkuma ci seen lettre boobu, bu ma kenn utiliser ngir mën a fësal sa bopp. Donc kooku def démarqué wu na. Bokkul ci loolu.
Nee na yëgoowul ak ñoom.
Yëgoowul ak ñoom, bokkul la wax. Bu ko kenn utiliser. Bokkul. Ñee génn ne bokk na parce que représentant bu nga fa woon. Xam nga réeroo am na côté boobu. Waa Parti démocratique sénégalais tey ak lépp lu ñu manti jote nga bëgg tey di ñu war a mën a toog ak Aminata Touré, xamuñu. Mais nag politique la ñu nekk. Politique moom intérêt bu la wóoree ne fii la nekk, dañuy dem toog ñoom ñëpp ci table ji. Parce que ñoom politicien intérêt lay xool. Loo xam ne tey ji bu fa demee mën nañ gis yoon bi ñu bëgg. Maanaam ñoom ñëpp gis nañ li ñu bëgg. Moo di participer ci élection yi. Mais ñenn ñi nee na nañu tas conseil constitutionnel. Ñenn ñi ñu ne nañu compté waat li nga xam ne moom mooy nañu defaat contrôle parrainage yi. Mais ñoom bu ñu gisee ne bu ñu bokkee seen xeex bi nii loolu dañuy booloo.
Xeex moom, ndax est-ce que dañuy booloo kattanal kenn koo xamante ni ñoom moom kooku la ñu wóolu ci wàllum présidentiel bi?
Bon, loolu yëpp mën na nekk, mais loolu ce sera en termes de soutien.
C'est vrai.
Il faut nga soutenir benn candidature.
Ñoom de soutenir uñu kenn.
Mais dafa am loo xam ne il faut nit ñi préciser ko. Am na ñoo xam ne newuñu ci logique d'être souteneur.
Non.
Ah.
Du tout.
Non, non.
Ils veulent être candidats présidentiables.
Mais justement, c'est ça le problème.
Très bien.
Li tax ma doon ree bi Mambay di wax, Mambay il est tellement généreux.
Oui.
Mais boo xoolee tey jii, il a raison d'une part, parce que opposition bi ànd nekk benn, c'est très difficile. Notamment ci contexte bi ñu toll. Parce que xam nga lu tax? Yaa ngi fàttaliku bi ñuy teg en place Yewwi Askan Wi, bi ñu koy commencé lijjanti pour mu toog. Mais waa PDS la leen ca génnee mooy ne ñoom du ñu nangoo toog ak Mimi Touré.
C'est vrai.
Alors que Mimi Touré mii tey jii, moom ak ñeneen ñoo xam ne bokk nañ ci kuréel gi xeex parrainage bi, ñoom ñoo ko doon défendre ay jamono, di sax xas ñi doon recalé. Te gis nga Yàlla li muy def. Ñoom ñi nga doon xas tey jii nga obligé lëngoog ñoom pour am doole pour mën a xeex le pouvoir d'en face. Le PDS, Mamadou Fofana la souligné, ñoom nee nañu à la couli al dañuy bokk ci élection yi. Mais il faut l'entendre d'une autre oreille. Mën na am bokk boo xam ne ce ne sera pas forcément un boycott, parce que tu te dis que ñii en face ñoo ma yàqal, ñoo yàqal sama candidat, je ferai tout pour ñu jógee fi. Et quitte à ce que aller aux élections sans candidat, dem voter ji pour un autre.
Très bien. Merci beaucoup. Plus ample commentaire dans le journal commenté, Inch'Allah.
Wallaay.
Rabbi Mambay, ma delloo la léegi.
Bu seen intérêt day dinañ toog day Simon ñii comme te ñi doon xeex parrainage bi démb, ñii naan waaw parrainage bi moo baax, ñooñu tey ñoo toogandoo tey ji bokk si ñii di xeex parrainage bi. Moo tax ma ne la seen intérêt bu nekkee day am, kon kay li moo kenn du ko dindi.
Dëgg la, aywa.
Dama ne Aly Ngouille Ndiaye nee na ñoom ñi bokkoon ministre de l'intérieur.
Ah.
Ñoom temps yi nee nañ parrainage bi mooy bii baax bi gën.
Waaw.
Aminata Touré wax boobu dañ doon wax ne parrainage bi mooy bi baax bi gën.
Waaw.
Ah, Aminata Touré daan romb Ousmane Sonko sa naan kaan waa tonton xale yi doo bokk, kii naan kaan tata Mimi doo bokk. Waa léegi tey loolu ñoom ñëpp ñoo bokk toog. Politique nee naa la situation bi ni mu taxawee rek, ku si nekk noonu nga koy jàngate. Bu laajee ànd ñu ànd.
Ak enjeu.
Xàcc ndoo dóorandoo rek. Ay loolu moo ñu yëgal ci kaw tribune bi ñu nit.
Politique daal enjeu.
Ñu nuyu ñëpp nag.
Fay nañ la.
Ah.
Waaw.
Nuyu ñëpp ñëpp. Xibaar yéene kaay dafa ñëw ci irrecevabilité bu candidat bu Karim Meïssa Wade. Bi nag moo jaaxal waa Parti démocratique sénégalais. Ndax nee nañu ba fii ñu toll nii kenn mënul dindi ne Karim Meïssa Wade léegi nationalité exclusivement sénégalaise la yor. Am na. Donc loolu kenn mënu koo dindi. Waaye ndax sa waxtu bala ko defee am déet, loolu moo jaaxal waa Parti démocratique sénégalais. Yéen du njiit njàkk. Conseil constitutionnel moo di njàkk. Te nee naa conseil constitutionnel moo ngi bindoo ni tama gaa ñaa ngi koy tëggee boor bu ne.
Billaay wallaay.
Cette saa ji fu mu nekk sonn nañu. Ñoom nee nañu, ñoom waa Parti démocratique sénégalais dañu considérer que le dit conseil est incapable de garantir une élection démocratique crédible. Ndax nee nañu lii ñu doxale nii, bu fekkee si la ñu demee élection nii, résultat yi say génne du am crédibilité. Fekk ñoom bi ñu leen di installé la commencé am coow. Si bi ñu leen di installé la ñu doon wax ne kenn ki lan membre Benno Bokk Yaakaar la.
Ah, boobu Sénat la, très bien. Boobu Sénat, mais terewul boobu kenn faale leen, terewul installé nañ ko. Ah, ba pare rejeté loolu, ba pare continuer liggéey bi. Léegi ñu xool ndax suñu ñaar ñi nga xam ne nee nañu dañ dafa am fu ñu jaaraax ñoom si li ñu wax ñoom, ndax dana am wala déet. Lu mu ci manti doon, Parti démocratique sénégalais nee na crédibilité du am de bu fekkee Conseil constitutionnel bi li ñu doxal dañu ko bàyyi mu dem. Un recours devant la cour de justice bu CEDEAO annoncé nañ ko. Ñoom Parti démocratique sénégalais nee nañu Yàlla tëjul bunt, tëj palanteer, wàcc rideau, man mënuñu fatt fépp. Fu mu nekk nag dem nañ ci ëttu attekaay bu CEDEAO, yaakaar ne bu ñu fa amee ndam, président Macky Sall dana leen dégg ngir ñu tas Conseil constitutionnel bi. Lu mu ci manti doon, Mamadou Fofana, lii moom il faut ñu ñëwaat ci la xew fee nga xam ne moo di Sogas Seras. Moom laay tëjee, fàttali ma ko, waaye tës nag il faut ñu wax si, parce que lii moom jéggi na dayoo torop. Problème mu am na fu ma léegi ñu ne jigéen la quoi kii à cause d'une femme. Non, doo comprendre quoi. Loolu dinañ ci ñëw, moom la ñuy tëjee, parce que violence bii daal, violation ci wàllum droits humains fii ci réewum Sénégal, Human Rights Watch ñee nañu instrumentalisation de la justice da ko def entre guillemets. Loolu nag jàmbat la. Ñu ngi koy wax de. Coalition Karim tey ji ñooy tey ji nag daanaka ñoo ŋàbb li nga xam ne moom moo di quotidien yëpp nag. L'honorable député Adja Fatou Sow ma koy nuyu, l'honorable député Mame Diarra Fam, temps yi ñoom dañoo am combat. Waree waat de saa suñu yaay dañoo am combat ñoom galotaal. Ñoom nag li ñu bëgg moo di Conseil constitutionnel bi ñiy décoré woon ba pare, defaroon nañu lépp.
Ndeysaan.
Karim ma tàllalal ko tapis rouge.
Naa dañoo fàtte saraxe gerte.
Xam naa sarax bi lañ fàttee def. Dooma jaxasee waa PDS de. Liñ may ñaanal rek doy na.
Maam Diarra Fam.
Nga ne waa PDS dañoo fàtte saraxe lan?
Fàtte saraxe.
Lan la ñu war a saraxe? Suufu marché wala gerte.
Doomu taal.
Doomu taal. Coalition Karim 2024 nee nañu résistance la ñu woote. Ñoom ci boppam résistance la ñu woote, nee na lii du dem. Nag bu leen fàtte ni wax jee bari moo tax micro baa ngi wàcc. Émissaire bi méta président Abdoulaye Wade nag ñu wax naa ko kay, yónnee na ay ndaw maam. Parce que maam dugg na ci xeex bi.
Ah, maam de, maam bu duggee ci xeex bi.
Te maam Ñëpp xam nañ ne xeex bu mu dugg gàddu ndam la daw.
problème am na.
Maam caaxaanul. Maam bu la xoolee rek yow da ngay patine. Macha Allah, yàgg fi loolu te wér.
Waaw.
Alkaali Masamba yónnee na ay ndaw ci xalif général kullu murit ci coow lii. Coalition Karim 2024 ak Karim Meïssa Wade mi ñu recalé, ndax nee nañu ko doo nationalité, sa nationalité française bi da nga ko yéex a rejeté, renoncé. Waa léegi.
Quand même.
Nit ñi wax nañu ne.
92 la dugg ci code électoral bi, du dëgg?
Waaw, léegi.
Waaw, léegi moom mënu amul, ils avaient pas tout le temps quand même.
Waa léegi démb xam nga Modou foofu na mi ngi expliqué ne soit moment bi nga xam ne yow dem nga ba dugal, nee na foofu ngay jàppee ne yow pare nga ci. Xëy na dugal na bu yàgg depuis 2018.
Depuis 2018 la.
Ndax loolu mooy compter wala bi ñu ko signé mooy compter?
2018.
Yónnee na am ndaw moom maam Abdoulaye Wade sa xalif général kullu murit ngir ci mbir mi vers une campagne pimentée, saf sàpp lay def kay.
Aywa.
Amadou Ba fës kii ne jàkkaarloo xay sniper Bougane di fël fëli di ko yónnee ay trac comme ni mu doon def ci législative yi, bokk mu waaye dina saf sàpp. Ah, yeneen candidat yi fël fee di dóor, Amadou Ba war a encaisser ay coup boor bu ne.
Loolu la waa collectif bi woote fi mu ne.
Mën a toj kaañu pàccal lingom.
Suy bale la ñu woote.
Aywa.
Suy bale la waa Parti démocratique.
Yaa mekkee.
Nee nañ nañu suy rek bale. Waa Parti démocratique loolu la ñu woote de. Ñoom dañ c'est que parti démocrate PDS, ñoom bu ñu duggee ci terrain bi ñëpp xam ne dugg nañu ci terrain bi, du ñu mayee dara. Fii ko dañuy daal di dikk atteinte aux droits et libertés, crise, donc crise préélectorale la ñu ne nekk, parce que nag loolu la ñu gis, campagne bi duggagul, coow li mel ni tulleex màlle. Nga war a dem ci élection yoo xam ne coow li mel ni tulleex màlle, élection yi war a jeex mu mel ni tulleex màlle. En tout cas lu mu ci manti doon, le cas Sénégal en question, Human Rights Watch fu mu nekk nii Sénégal nag dans un rapport 2023 def nañu sax taxaw seetlu. Aïssata Tall Sall devant le Conseil des droits de l'homme de l'ONU xamal nañu ko nag Wàllum instrumentalisation suñu yoon fii faw ñu jooyanti ko nag. Karim Meïssa Wade, pas d'élection sans la participation de notre candidat.
Aywa.
Participation bi nag, ku si nekk yaa xam noo koy déggee, ndax dafay participer en tant que candidat wala dafay participer gunge, am dafay maanu comme li Yacine wax, croiser ay loxoom rek, boycotté ne bu kenn dem. Li ci kanam raw li gët. Loolu lépp dinañ ci xam dara. Karim Meïssa Wade, xam ngeen ne defoon na posteram ba noppi. Photo campagne am sax pare woon na, gis ngeen ko. D'attaque.
Leer na.
Au taquet.
Trop comme son père. Trop comme son père.
Billaay, nee naa la jonk la def taxaw fës ne di xaar ñu ne prix top départ mu jóg, waaye nag prix bi.
Sifflet bi dam.
Moom tam nag dafa waroon ñëw Dafa waroon ñëw gérer lii, mu toog fa mu toog rek bëgg yónnee ay message aussi.
Moom kay dafa déggul prix bi. Moo taxit mi ngi toog ba tey. Fës ne dem na cour de justice bu CEDEAO, dugal fa recours.
Yaa tooñ sa bopp.
Jamono joojee Malick Gakou moom jàppee na boppam njiitu réew mi, président Macky Sall taay patron la toogee.
Ay waay lii.
Karim tamit da ngaa waroon taxaw aussi.
Moom dafa waroon jóg taxaw.
Ah waaw.
Non, jonkan bi la rek.
Aywa.
Dafa jonkan ni di xaar top départ.
Jonkan jonkan moo gën a yow.
Ah mais top départ lay xaar. Nit ñi di rawante dañuy jonkan.
Mais il faut être en forme, il faut avoir.
Naa day wane ni que day def sport.
waaw, dafa nekk en forme.
Da lay wan ne melal ni Mambay borom óom yi bon.
Wane
Voilà, lii jonkan gi donc on sportif la pare.
Da lay wane ay óomam baax.
Est-ce que je suppose que ce n'est pas une photo qui devrait servir de photo officielle pour la période bi ñu toll nii?
Ah non, non. De la campagne.
Boobaa ay costume lay génne, cravate, taxaw.
Waaw.
Su nekkul Di nëbbu biir bi, amul biir nga fa.
Gis nañ ci Mame Boye Diao defoon shooting am. Waaw, mais bu amee biir nag war na am biir nag de tamit Karim.
Aywa.
Ani kan mooy nekk tànneef Ousmane Sonko ci présidentielle yi?
La guerre des trois.
Le Quotidien yéene kay fa la dikk, ndax nag waaye ci Pastef am nañu ñetti candidat: Diomaye, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye. Ñi ngi waxtaan seen biir, xool ani kan mooy porte projet bi. Ñoom ñetti doomi pendanaar yi ñi ngi. Boo demee Linguère nag, Benno Bokk Yaakaar, Aly Ngouille Ndiaye, ku nekkaa ngi may sa bët, ñu ngi jàkkaarloonte seen biir.
Your eyes in my eyes.
Your eyes in my eyes, face to face. Karim Wade écarté ci présidentielle 2024 ndax doonul ngëneel ci kii nga xam ne moo di ndaamal. Kenn gisu ko moom, kenn gisu ko ba mu am parrainage, kenn gisu fu mu wutee signature te am na parrainage.
Te am na parrainage.
Nii ngeen nar a toogee di ko xulli ni ba mu dugg ca palais ba.
Je vous avais dit que la politique ne se fait pas que dans le tali comme vous le souhaitez.
Kii mais kii dafa miin tali. Kii tey bu kii sax moom bu demul tali sax d'accord nañ ko parce que yàgg naa toog. Parce que yàgg naa dem tali. Waaye ñoo xam ne kenn mësu leen gis ci tali.
Ah waa, dëgg la day am. Bu ñu yebalee ay nit Mais bu ñu amee ginnaaw nag.
Ay nit ñoo xam ne ñu ngi doog a dugg ci politique en plus. Yow kii kenn dina ko jàngal politique kii.
Waaw, léegi dafa am ginnaaw moo tax.
Njombar mi laal, dama ne kenn dina ko jàngal politique kii, njaboot Abdoulaye Wade la.
Moo tax ma ne la dafa am ginnaaw, léeg-léeg boo amee ginnaaw mën nga toog.
Nga kii si politique.
Waaw.
Day tëdd muy dox.
Mais il n'est plus ce qu'il était aussi.
Ah, poids bi nekk.
En tout cas, il est passé, hein.
Kon nag ndaamal Kajoor dafa mel ni kon pesé too de. Kon tojotul.
Kon nekkatul Clémentine.
Nekkatul kele non, nekkatul ma kii orange, léegi kele bu ndaw bi la. Waxuma de. Moo nekkoon
Ah oui.
La ilaha illallah. Il est arrivé deuxième, oui.
Idrissa Seck nee nañu mën na bénéficier wu bu fekkee na Karim Meïssa Wade dana ko écarté ci ay voix yu militant bu Karim Meïssa Wade. Tey jii waa Parti démocratique sénégalais dañ naan boo naree jël sànni kéwél ca àll ba andi ko ci kër gi ñu jariñoo ko. Njabootu Abdoulaye Wade la di. Tey Karim Meïssa Wade ku ko gën a nekk njabootu Abdoulaye Wade, Ndaama Kajoor mi ko gën a nekk njabootu Abdoulaye Wade, mais am na ci ay njaboot Abdoulaye Wade yu nekk ay candidat. Fu mu nekk nii njabootu Abdoulaye Wade ñaata candidat la ci am yoo xam ne njabootam lañu, si moom la ñu jógee? Mën nañu bañ a àndati nag fi ñu toll nii, mais njabootam lañu.
Et on a vu au Parlement, on a vu ce que le PDS pèse sur les discussions.
PDS day pesé foofu nga toll di ko wax.
Donc ah.
PDS la muy pesé sa ëpp na. Ñu ngi ni.
Bu bootoo si ginnaawam xëy na mu am dara.
Waa PDS neen na tas. Conseil constitutionnel ci boppam la ñu bëgg mu tas. Diomaye Faye bu fekkee nag le point actu mooy wax. Bu fekkee Diomaye mii dañu ko tànn mu gagné te mu nekk ca kaso ba. Jàpp leen ne que ni Amadou Mame Diop njiital Assemblée nationale mën naa nekk président de la République. Ndax Diomaye mii du mën a battre campagne benn. Ñaar, Diomaye Faye mii boobaa mënees nañu ko benn may mu prêter serment. Te Amadou Mame Diop bu toogee ci jal bi mën na tëggaat ay élection 90 jours après. Du man nag waxuma de.
Mais à quoi joue la presse, quoi, franchement?
Waxuma de. Le point actu mooy wax jamono joojee nag pataaralu kii nga xam ne moom moo di président Macky Sall moo yëm ñëpp tuuti wax jëf lu bari mi ngi nii.
Après Bougane, Mimi ak Parti démocratique Sénégal, Karim Meïssa Wade, ñoom ñoo dikk fu mu nekk nii. Président Macky Sall fu mu nekk dafa maanu seen jàmbat.
Aywa.
Le PDS, tous les pronostics, ñoom dañoo gisoon ne ñoom ñoo gën a xam li tax ñu éliminer ko, parce que dafa leeroon nañ. Pronostic yi ñu def yëpp dafa wanoon ne Karim Meïssa Wade bu dikkee jël ndam bi. Am na fu ma gis nee nañ Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii gaañ dañ koo samde. Fu mu nekk ñoom ñëpp dañoo daw wutali ko, ñu ngi koy courtiser.
Waaw, il a un Ah, am na électorat bu.
wax ak moom. Ñu ngi wax ak moom fu mu nekk, ñëpp daw nañu wutali ko. Karim Wade, le grand perdant. Ah. Critique yéene kaay anamu. Waaw, dama ko gis sànq. Anamu.
Critique, c'est bien devant.
Fu mu nekk nii.
Je pense.
Fu mu nekk nii bàyyi nañu ko xel de.
Mi ngi noonu.
Anamu. Bougane Gueye Dany courtisé par tous.
Ah waaw.
Ku lamb yaa tey.
Daagul fuñ la nobee.
Kon na xool fa mu safe.
Ça fait nañ jaune bleu de.
Ah.
Aywa.
Karim a créé donc les conditions de son élimination de la présidentielle, waxuma ko. Cheikh Bara, Cheikh Mbacké Bara Dolly, ancien président du groupe parlementaire Liberté démocratique, moom moo xamle loolu. Nee na moom si boppam moo créé li tax ñu daal di koy xam nga rek.
Moi, je pense qu'il faudrait.
Sunu gaynde tey la ñuy jongante Sénégal Guinée 17h.
Aywa.
Ñun nag amul enjeu si ñun, xanaa kuy jiitu si kii bi rek. Kan mooy jiitu?
8 heures.
Ah, Mamadou Fofana cas bi nag après il faut ñu dénk la ko nga wax si, parce que nag lii dafa yéeme trop, ay affaire de reine bi.
Dafa xaw doy waar.
Ci jotee. Nee nañ mi ngi xewe sa Sogas Seras démb, benn waay bu faat moroomam. Da koo rendi. Waxi rendi moom ci fajar gi. Waa Tribune yéene kaay nee na jigéen la ñu jote, xamuñu ndax loolu la am déet, lu mu ci manti doon.
Aywa.
Am na ñu ne téléphone ak
Merci beaucoup. Il est 8 heures. Il est 8 heures passées de une minute. Mame Mbaye Ndiaye, nañ ñëw ci li gën a fës ci boppu xibaar yi.
La jëkk na fës moo di Karim Meïssa Wade ba nga xam ne daanaka écarté nañ ko ci course présidentielle bu février 2024. Waa Parti démocratique sénégalais nee nañu coup d'état électoral la, ndax nag nee nañu teg nañu gët kii di Amadou Ba du Benno Bokk Yaakaar ak Farba Ngom, ndax am na nu doxalee ak waa Conseil constitutionnel. Démb lañ ko xamle si janox taskatu xibaar yi. Daañ ci dikkaat ci bii la jotaayu xibaar, waxtaane it ñaxtuk ñuy liggéey sa ministère bi nga xam ne ñoo nekk sa sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng bu Diamniadio. Nee nañu nag anam nga nu fay liggéeyee jéggi na dayo, ascenseur ba doxul te escalier ya metti na, naka noonu it xaye di nga ñu nemmeeku ca bërëb ba, bureau ba tàng na, ndax nag seen bureau ya climatisation bi dafa daal di taxaw, internet ba waxi noppi. Boolu jàmbat lu fees dell la. Jamono joojee ñeneen ñu gàddu seen boolu jàmbat moo di jaaykat yu nekk sa marché Thiaroye fii ci banlieue Ndakaaru Njaay. Ñu ngay yëglu, la ñu bëgg moo di ñu jox leen caabi ñaareelu centre commercial ba nga xam ne ma nga ca chantier, mat na léegi 7 at, ndax nag si 7 hectare la ñu ko tabax ca camp militaire bu Thiaroye Gaal. 7 milliards la ñu te def liggéey ba nag mu ngay sooxe tëw a yegg, loolee si boppam moo leen metti. Match Sénégal, xam ngeen ne kan bi la ñuy waxtaanee, Sénégal Guinée tey jii suñu ñetteelu jongonte. Démb si jano taskatu xibaar yi, ñaari entraîneurs yi ku si nekk yóbbante na sa morom ay kaddu. Daañu ci ànd ak Soxna Fall bokk si ñu yebal foofee ca Côte d'Ivoire. Jeexale bi la jotaay xibaar yéene kaay yi xëy fësal ak Mantulaay Cubbundooy ngeen taaxirlu ñu xuus si faram fàcce gi ànd Seex Mamadou Fofana ak Simon Faye.
Voici Trafic News.
Allo Papa Lé Cissé, Papa Lé, fan nga toll?
Voilà, merci beaucoup. Jàppal ne beaucoup de ralentissement moo leen di xaar présentement pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar sur l'autoroute Seydina Limamou Laye. Foofule c'est un point de convergence de plusieurs véhicules, bokk na si woto yi nga xam ne ñoo bay ko sur le péage Cambérène et d'autres qui nous viennent du côté de Patte d'Oie nar ko jaare école Mariama Niass vers l'échangeur de Hann. Tax na axe boobule ça circule doucement. Bu dee nag suufu pont de Hann, à savoir rond-point Stade de Maris, là-bas moom y a moins d'embouteillage, seulement tout autour du rond-point moo xaw a yéex tuuti ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a tàllal daal di wutali directement service technique. Foofu la aussi xaw na yéex tuuti, faaw rek ngeen patienté laata rek ngeen wéy seen circulation, ndax da ngeen croiser d'autres véhicules yi nga xam ne ñoo bay ko du côté Cour Sainte Marie. Tax na la patience s'impose. Bu dee nag sur les deux voies Cité des Eaux, pour ñi nga xam ne ñoo bay ko sur l'autoroute en partance vers intersection bu Cité des Eaux, foofu la moom la circulation est tellement dense, beaucoup d'embouteillages moo leen fay xaar, jafe na pour ngeen wéy seen circulation tranquille. Maintenant si vous dépassez intersection.
Donc Cité des Eaux, pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a wéy seen circulation vers Sodida, foofu la aussi ça circule tout doucement, ndax da ngeen rencontré encore jooju véhicule yi nga xam ne ñoo bay ko du côté marché Castor. Tax na la patience s'impose à partir de ce point aussi. Et donc mun ngeen fa jaare daal di rallier directement donc les deux voies front de terre. Foofu la moom par difficulté mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation présentement, Asma.